Ñu ñëw ci suñu premier sujet d'actualité, xibaar yi gën a fës ni ki tey ci aljuma ji, ci wàllum transport bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy transporteurs yi amal nañ ko grève. Ñu defaloon ko 72, waaye dañoo gis ne yokkaat nañ ko, muy problème boo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga, yaa ngi koy dund. Gis nañ ki nga xam moo di njiitu transporteurs yi génn na, waaye tamit ki nga xam moo di ministre bi moom tam àdduna ci ay kàddu. Ñu dem teelu ko daal di ñëwaat.
Ku nekk am na droit dem grève, waaye état mooy jël matukaay mu permettre ñu tànn natt suñu bopp ci li nga xam ne mooy grève bi. Ah, ñu jàpp ne suba incha Allah, Dakar Dem Dikk, nous avons déployé les gros moyens pour pouvoir transporter tous les citoyens, rawatina suñu mbokku chrétiens yi yu bëgg a dem defi Pâques ci région prioritaire yu mel ni Kaolack, Mbour, Fatick ak Ziguinchor. Yenn région yëpp dañuy maintenir le dispositif, mais il y a un dispositif spécial boo xam ne yee fas yéene nañ ko def demain matin partir des points suivants: la gare des Beaux Maraîchers, mais également à Guédiawaye, à Grand Yoff et également la gare de Liberté 6 qui a été tout le temps le point de départ principal.
Merci beaucoup Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Top.
Doo may Doo may 2 minutes mu leeral tuuti.
Deux émissions moo fi am, deux. Déedéet, loolu du waxu fii, loolu du waxu fii, macha Allah. Bambi, dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëm ci wàllum transport bi jamono ji. Xam naa ne sax yaa ngi waajal dem Thiès, muy ay problème yoo xam ne ñu ci bëri ñu ngi koy dund, mu nekk loo xam ne dafa métti, surtout suñu mbokku chrétiens yi nga xam ne jamono ji seen fête ñu ngi am problème de déplacement. Waaye ñu gis ministre bi def na ci lu am solo, andi na ay bus ci yenn gaar yi pour ñu mën a yóbbu képp ko xam ne bëgg nga dem. Mais dafa nekk loo xam ne ba tey tamit grève bi dafa métti, ndax gaa yaa ngi koy dund mu métti trop, képp kuy sénégalais yaa ngi koy naqarlu. Ndax gis nga ne jamono ji yenn décision yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jël, sabotage la wala saboté ki nga xam moo di président bi la?
Ñoo xam saboté wuñ kenn, seen bopp lañ saboté. Lu waaye ren sa loxo lay naaj. Def nañ seen grève, yokk nañ 3 jours. Non, état jël na plan B. Plan B mooy Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk duñ ne guleet. Ma El Malick Ndiaye bi mu nekk ministre du transport avant muy nekk assemblée tey, biñ ne buñ leen yokk paase, mu ñëw gaara ca délégation boobu laa bokkoon, maa àndoon ak moom. Bi mu ne buñ yokk paase, am ñu yokk paase, dafa dugal Dakar Dem Dikk ci biir boobu maraîcher, ñu ngi may seetaan, mu yóbbu nit yi même prix, ñii sax ñi leen yóbbu ci gratuite. Donc kon réew mi fi ñu nii, li ma doon wax rek, lu am kujjee ak lu am wujjee neexul. Man dama bëgg defante, rivalité dafa neex. Xam nga, gis nga transporteurs yi, li ñu leen may dafa bëri. Am nañ droit ñu grève, am nañ droit ñu jooyto, am nañ droit, mais guerre mondiale sax 14 18 dañ ko régler sur la table, toog waxtaan. Léegi yow bul xeeb sa chef, bul xeeb sa ministre, bul xeeb say nit. War gaar ak yëgoo, gis nga benn lam kese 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 du këndëng. Su fekkee da ngaa xeex dara wala nga bëgg dara wala ngay kaas dara pour ñun client yeeg wala pour yow ci sa bopp, quel que soit alpha, bu ñu leen kaa leen toog waxtaan wala defee leen nii, mais nangu leen ngeen defee nii. Mais mënuñ fee jaay doole, jaay doole ba jaay doole état. Borom yet du xeex ak borom fetal. Encore une fois, li may wax ci étudiants yi, loolu lay wax ci ñoom. Histoire ak tiraillement mënut a ñàkk ci ñoom, mënut a ñàkk ci état, mais nag plan B bàyyi ni jël Dakar Dem Dikk tegal ko nit ñi. May nuyu sama mbokk chrétien, sama bàjjen neex nga lax, bàjjen Eli Ndiaye, tubaarkàlla. Donc nit ñi ñu ngi soxla tey dem Thiès, soxla ko dem suba, et tant d'autres ñu nekk seen urgence, ñi am malade, ñu war a jóge dëkk ak dëkk, jóge ci àll yi war a ñëw Dakar def seen opération, et tant d'autres. Nañu xool li ma daan wax, médecin yi amuñu droit di grève, ndax ginnaaw Yàlla nit ki bu la yaakaar pour nga war a sauver bakkanam, mais amoo droit nga lànk nga ne doo sol blouse, quel que soit alpha lu la naqari. Liggéeyal, après nga wax li la naqari, ñu mettre les points sur les i wa benn mu jeex. Mais tout le temps ngay bëgg tiraillement, xëcc fii, jàppal fii, indi fi, dafa yàgg ci chauffeur yi. Te ñoom ci seen bopp ànduñu, jubboowuñ. Tendance lañuy def, ñii dañuy diviser pour régner, ñii seen bopp leen ñor, ñii ñeneen leen ñor, ñii dañoo ànd fii, ñii ànd fee, ñii am na sax seen chef de garage yoo xam ne ñu ngi ci biir garage ba te déggaluñ chef de garage ba. Waaw, déggaluñ ko. Buñ ne tey ji par exemple nañ def social chaque jour wala chaque àjjuma 5 dërëm wala 100 francs pour chauffeur bu fi choqué wala bu fi feebar, dooleem tollu noonu, dina am ñu cotiser ba cotiser lu ñu leen laaj, mais dina am ñoo xam dañ naan diw jaralu ma ko wala du ma ko bokk wala bokkuñ syndicaliste. Affaire de syndicaliste ak tendance moo war a jeex ci réew mi. Ñii bëggante nañ bëggante ba faw, ñii bañante di bàyyante nañ bàyyante ba faw. Loolu mooy àddina, man ci loolu laa nekk. État du morom borom yet du xeex ak borom fetal. Nañu reculer mieux sauter, dugg seen ruq mën a kan te xam ne li ñuy def nii amatul benn sens. Lépp waxtaan la, dañ toog déglu ministre.
Mu ngi noonu, merci beaucoup Bambi. Ma jigéen mel ni ñi nga xam ne ñoo di transporteur am na lu leen métti ginnaaw bi nga xamee ne def nañ li nga xam moo di 72 heures, njiit état génnul wax ba ñu yokkaat sax, waaye tamit dafa 3 jours bëri na moom pare yokkaat. Mu nekk loo xam ne ki nga xam ne moom moo di kii njiite syndicat bi, d'après li mu wax, moom nee na ki nga xam ne mooy ministre bi amul compétence Ci nga xam moom lañ ko jox, ndax tamit boo xoolee daf naan yéene wut sax ki nga xam moo di njiitu réew mi jàmm moo waral lii yëpp.
Waaw, loolu ku wax ne ministre bi amul compétence, loolu moom mooy da nga yab, moom mooy da nga yab le président ak premier ministre am, parce que ñoom ñoo xool Yankhoba mu doy leen ñu teg ko fa. Kon peut-être bu ñu ko fa tegee, xam nañ ni compétence am moo tax ñu jël ko fa teg ko fa. Te tamit nag def na ay résultats, wax fa dëgg Yàlla, ndax góorgóorlu na si waa Touba seen train boobu. Waa Touba ñëpp a sant gërëm. Mi ngi def ay effort. Waaw, train bi doon bi mu demoon doon inauguré ba élèves yi léegi ñëpp a kontaan noonu doon tàccu ministre bi ci taxaw bi mu taxaw lu yàgg dawul. Modou, ah, mu bëgg maa weddi. Yow génn si li nga nekk ak yeneen résultat yoo xamante ne nii ñi ngi koy def. Gis nga état bii nii, yow Didi, lu leen waay mën a waxal, nañ leen nangul que ni ñi ngi bàyyi xel Sénégalais yi. Ñaata yoon grève am na ko fii, ay transporteur di grève, état yi fi nekkoon balaa ñu leen doon faale, askan wi ñoo génn seen jëmmi bopp pour ñu faale leen. Xoolal tey da ngaa dégg grève rek, yamuñu ci ne da ngay grève. Grève wax nañ ni ku nekk am nga liberté nga def grève, mais bul abuser. Mën nga yem ci sa grève, nga fësal ni kat yow mii kat am nga lu la naqari, da ngay bëgg signaler état pour mu ñëw lijjanti sa problème. Yaa ngi grève, am na keneen ku ne moom grèvewul, day liggéey. Léegi lan mooy ndeyu yow diw mii damaa grève rek, diw liggéeyul, que ni damay dem di yàq seeni oto? Moo du loolu, teguñu ko fenn. Dem di vandaliser, loolu rafetul. Grève nga yàq sa groupe, am na peut-être ñoo xam ne yéen a bokk métier mi, mais àndoo leen. Loolu réew moo dem, àdduna moo mel noonu. Bu ñuy d'accord si lii, di nga gis ku taxaw ne d'accorduma ci lii. Léegi nag nit kooku na mu respecter sa décision, yow tamit dangaa war a def pareil, nga respecter décision am, bàyyi ko mu liggéey. Parce que seen grève bii nag coow lee bari rek, mais nit ñi ñi ngi dem di dikk, am na oto yuy daw. Looloo waral te bu ma ne ah bàyyi ma, looloo waral tey jii nii peut-être réussite bi mu waroon am sax amu ko. Lii nag war na permettre état bu Sénégal ñoom itamit ñu gën a bàyyiwaat xel ne secteur bii ñoom dañ ci war a dugal seen loxo bu baax a baax, parce que mënuñu nekk ci réew mi ay chauffeur ne fi di def lu leen neex. Ki nga koy tudd événement bu jotee, sénégalais yi dañ doon am problème pour ñibbi seen diwaan yi. Paas bu waroon nekk 2000 ñu def ko 12 000 francs, pour lan?
Nag Thiès 5000 lañ ko doon def ñoom.
Ah?
Te 3000 la.
Lu war a nekk 1000 francs nga ne yow da nga koy def 5000. Yow nit kooku noonu tàmm paasu 2000 francs, mu ñëw yorul 12 000, kooku yow loroo ko.
12 000 moom c'est trop.
Dem dikk yii nii war nañ ko gën a renforcer, mu gën a bari ci réew mi. Bu boobaa ñoom amaana tey jii nii dispositif yi ñu teg, premier ministre bi, ministre Yankhoba Diémé wax ko, bu ñu renforcer li nga xamante ne nii moom moo di transport bi, gën ci dugal seen loxo rek, amaana ñoom dootuñu talati grève ati sax, parce que bu boobaa sénégalais yi bu ñu gisee li ñuy dugg mu leer ni lii oto état la. Non seulement man dem dikk, man dama ko yàgg bëgg. Man avant may oto daanu ma woon dugg si, daanaa dugg si oto yenn yi, mais dem naa ba xam ne ñoom ñoo ëpp non seulement sécurité ba fa am, confort ba fa ne, nga doo fay lu cher. Nga dugg si oto bu ndaw, chauffeur bi des fois da ngay wax ak moom: chauffeur te ngaa daw nànk, mun la dimbali ma. Du yow yaa toog si volant bi, yow yaa may wax lu may def, gënoo ma bëgg sama bakkan. Léegi yow nit kooku noonu di nga ko gis, dem gis leneen loo xamante ne ni sa confort ak sa sécurité, sa bakkan ne fa. May dem di dugg si loo xamante ne ni après nit boobu noonu moom mooy taxaw di wax ne tey waroo leen dugg si oto, di exiger naka la ñu war a def. Ñi pare pour xëy dem liggéeyi, parce que dañu jàpp ne réew mi fi mu toll yii sax ci jëmmi boppam moo fi warul woon am. Ñoom seen jëmmi bopp, seen intérêt képp la ñuy xool. Yow yaa ngi liggéey, mi ngi dox, am nga looy revendiquer, mais def ko ci façon beneen. Nit mën nga yuuxu ñu dégg la sans pour autant nga paralyser li nga xamante ne nii moo di transport bi. Mën nga wax ñu dégg la sans pour autant nga yàqal beneen nit bu xëy ne moom dafay dem liggéeyi. Léegi nit ñi am fi ñu ko defee sax naga baaxul. Yow fête Pâques dañ fi nekk ak suñuy dëkkandoo.
Fête Pâques.
Ñun ni ñuy amee fête war a dem ci suñu ay mbokk, ñoom noonu la ñu war a amee tamit demee ci seeni ay mbokk.
Fête Pâques yi, élèves yi war a dem fête.
Ah ñu bàyyi woon sax ba yii jàll. Après lu ñuy def ñu def ko. Boo defee grève 3 jours, yow amul réussite. Man moom man xam naa ci dara.
Waaw, dem naa fi ñuy jëlee oto, fekk gars yi ngi taxaw di yàpp, nit ñaa ngi dem di dugg. Yow li ngay def amuloo si résultat. Mais il faut, waaw, d'accord, parce que li oto yëpp dawul la. Xamat kay kañ la doon am réussite mooy que ni ñu xëy gisoo benn oto, mais nit ñaa ngi xëy di daw, mais bul yàqal sa nawle boobu noonu. Nañu bàyyi yi ñuy def. Moo tax gis nga man wóor na Yàlla sa damay saluer gouvernement bi, taxawaay bi nga xamante ne nii ñi ngi koy def ngir sénégalais yi di gis seen bopp ci ne dañoo jëloon seeni ay carte fal leen. Vraiment ñu ngi leen ciy remercier. Nañu bàyyi seen caaxaan yi. Yow xoolal.
Bu ko faale, bu ko faale. Bàyyi son, bàyyi jàmbur. Yow sa wax yu gàtt yi ba nga foog ne ñëpp loolu lañ mën. Boo bàyyi jàmbur mu wax. Mu ngi noonu Baye Assane Mesere, gis naa ne tey bëgg nga dem fële di Thiès te amoo oto, sa oto panne na, maax yow yëpp. Naka ngay dundee jafe looy dundee jafe-jafe transport bi en tant que Sénégal? Yow nañ dem rek.
Waaw, am na solo. Xam nga état bi moom, boo gisee ñu bëgg ma di samay xarit, dama leen di wax li xew. Man moom li xew laa leen di wax. Waaw.
Lan moo xew, Baye?
Ah, lan moo xew? Xam nga ñun leen bëgg dañ naan leen xoolal grève bi jàllut, oto yaa ngi daw normal. Oto yaa ngi daw, ñëpp Voilà.
Kan moo la fi wax oto yaa ngi daw normal?
État bi ni waaw, ah kon kay garaaw, daal di toog gis ni nit ñu wanee vidéo yi, nit ñi toog amuñu dem, ñu daal di doog a jëli ay tata ni kaay leen yóbbul ñu nit ñi ndax nit ñi demuñu. Léegi kay kon ñoom mi ko doon wax naan ko nit ñaa ngi dem normal, léegi nooy dem?
Ñoom xam nañ ne demul.
Xam ne ni nit ñi demuñu. Fii Dakar ñëpp a yori oto, ay clando ay jàng tak ñëpp a ngi daw. Mais génnal bëgg la génn dem fenn. Man barki dem damaa toog fi ba kii, damaa jóg dem Fatick ñëwaat. Ndax ñi fa waroon dem amuñu lu leen yóbbu. Booyee dem biis yëpp a gaare. Sept places yi gaare, auto transport yi gaare. Léegi nag boo gisee ñu jàppoon ko, ñoom jàpp ñu ko woon pour ay pat. Dañ ne woon lii buñ ko jàppee dañ koy régler mu féete boor. Moo tax ñu jàpp ko, ñu téye ko mën a régler. Moo tax mu egsi ba egsi si pati, mais wurutoon egsi si pati te régler wuñ ko. Kon ministre bi waroon na koo gën a mën a régler laataa muy egsi fi, ndax ñoom bëgg nañuy waxtaan, mais booy waxtaan ba pare ni man lii dawuma si yootaa. Tant que ministre ñun la yow it ñu ne dawuñu si yootaa.
Ak ñu ne la bu la kenn xoqatal.
Waaw, kon su boobaa daanaka doon léegi dama ne la maani la lay doon, doonut sa njaboot. Sa njaboot moom boo amut si ñoom kàddu ba boo waxee ngeen di dàggasante, daanaka njariñ la bëreetut. Ministre bi day ñëw di toog woo gaa yi ñoom waxtaan leen lan moo lan ngeen bëgg, mun leen lii laa bëgg, ñu ni ko mun leen lii mënu ko te ne lii a mën a ne, nañ def lii ba bu ñu àggee si nangam def lii def lii, ñu waxtaane ko mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais fi mu ne nii ñii bu ñu demee tey buñ leen fekk si wut, même bu seen date jeexee ñu ñëwaat tàmbali, dañ naan ne da ngeen échec te échec guñ, ndax ñun yëg nañ.
Nga pertement am na.
Ah.
Ñoom dañoo xeeb ministre bi tamit de.
Non, xeebuñu ministre bi, ndax mënuñoo xeeb ministre bi. Ndax ministre bi mi ngi waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñi ngi waxtaan, mais waxtaan bi moo wër ta dakk. Waxtaan wër ta dakk, dañoo war a continuer di waxtaan ndax mooy seen kilifa. Seen njaboot ak nu mën a xew yaay seen kilifa, da ngay waxtaan ak ñoom. Kon nañ continuer seen waxtaan, bu ko defee jàmm am. Mais fi ne nii bu affaire yi kiiyee, buñ tàmbalaata ñaan leen échec ngeen si, échec guñ si de. État bi ñàkk na si ay milliards si kii bii nii.
Perte nañ moom.
Perte na si. Ñoom it chauffeur si xaj na perte nañ si, ñoom it perte nañ si. Te loolu lépp mën naa xaj ci réew Ñi war a daw nañu daw dem si région yi.
mi. Ñëpp a perte.
Bu fekkee guddi gi mën nañ koo dindi, ñu dindil leen guddi gi. Bu fekkee nee nañ check point yi mën nañ koo soreele, ñu soreele ko. Bu fekkee dañ leen di yóbbul kii, ndax visite technique bi ñu si waxoon, ñëpp dañuy ñëw Dakar gi, mënut a nekk ñu leen di fekki. Ñu d'accord ci loolu, kon ñu leen di fekk leen defal visite technique. Ndax oto bu jógee Tamba war a ñëw def si visite technique ak yeneen ak yeneen, ñu xoolaat ko daal nuñ ko defee. En tout cas nañ fexe léegi lépp baax. Ñun
Moom oto yi mag yi waratuñ daw ndax accident guddi wàññeeku na, Assane.
Man la accident yi biñ defee 0 heure, biñ defee 0 heure.
Pourtant 0 heure bi day yoon
Ma ni accident yëpp xam nga ban heure lay tàmbali waaw.
Xanaa kay ñoom ñu ëppal rek. Gëmmentu bañ a taxaw.
Dafa nang accident yi, xam nga accident yi ëpp yan heure lay tàmbali? 6 heures, ay 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures ak 1 heure, 2 heures, 3 heures si bëccëg. Si bëccëg, mais guddi gi accident yi bëriwul. Guddi gi accident yi guddi bëriwul. Nañ dindi lii.
Ak dindi seexu sërif yi.
Ab seet donc da nga koy bëgg a yóbbu ñu fanaanal seet bi si àll bi. Seet bi day ñëw ñu ne ko minuit jot na, mënatoo dem. Seet bi gaare yooyu di màtt.
Lu tax ñu dem ñoom tamit?
Nga ni?
Ñoom tamit ñu dem te xam ne
Da ngaa yaakaaran bala ngaa àgg, mais boo nee bërëb.
Waaw, dëgg la.
Non, non.
Nit ki da yoonam la.
Non, 21 heures, 22 heures nga yeb siit bi. Nga daa daw tuuti ñu arrêté la. Ngay discuter ak kooka, di discuter ak kooka, temps bi dem, temps bi dem, nga départ ñu arrêté waat la, ngay discuter ak kooka, temps bay dem. Bala nga àgg si ko mujj ko minuit jot ñu gaare la. Yooyu di matt seet bi, seet bi bu àggee ami tërgën.
Sama jabar ak bi seet dañ na seet bi na dem, mais topp duñ dem, gànjaay lañ fanaan.
Baax na. Waaw, xanaa ñuy luyee oto yu ndaw rek.
Vraiment. Alaaji Modou, noo déggee, noo gisee problème bi ak lan nga yaakaar ne mooy meilleure solution bi pour lii mën a régler wu?
Waaw, grève Sénégal day li am ci transport bi moo nekk fépp ci Secteur yëpp. Mais nag dafa waroon am yërmande. Xam nga nit ki, li ngay liggéey ci ngay dimbale say compatriotes. Loolu mooy patriotisme. Mais dama gis ne transporteurs yi amuñ patriotisme, ndax boo jàppee grève, am nga droit def grève, ndax grève moom droit du travailleur bi la. Mais boo jàppee grève, moom événement bu ñëw boo xam ne dafay convoiter ay nit ñu bari, da ngay suspendre sa grève, nga def loolu ba pare nga continuer sa xeex. Waaye ñoom dañoo xam ne mbir mi fii lay gën a méttee, ñu ne nañ gën a taral. Loolu nag du yërmande, te nit ki booy liggéey ci dara da nga ci am yërmande. Beneen bi, il faut transporteur ñu xam ne nguur gi fi nekk nii duñu ay ragal. Il faut ñu xam ko. Xam nga dañ fay grève, Macky Sall ragal la, Macky Sall reculer, teggi poste contrôle yëpp yu nekkoon ci yoon bi. Man dama doon jóge fii dem ba Kaolack, kenn amul benn koy tase kuy contrôle. Ñoom ñu nekk ci loolu. Waaye foofu lu ñu war a taxaw ñu waxtaanee ko, xam nga lu tax ñoom bu ñu leen di contrôler, lan la ñuy manqué ba ñuy samp?
Xanaa ay surnombre bagage yi.
Waaw, loolu jaaduwul.
Te du yoon.
Bu nekkee surcharge la jaaduwul, bu nekkee surnombre bagage jaaduwul. Kon ñoom la tax ñuy samp oto bi am na kayit preuve transport, yëpp nga nombre nit bi nga war a yëpp, yow mi koy dawal am nga assurance, oto bi ngay dawal am na visite technique, am na lépp, yow am nga permis pour transport. Lu tax ngay samp? Lu tax ngay samp? Dañu wax dëgg rek. Waaw, parce que ñoom ñoo matalul. Waaw, boo matalul nag léegi yow boo bëggee xeex benn mbir, da ngay dem nga matal ba pare nga soog ko xeex. Soo matalee lépp, boo ñëwee policier bu la arrêté lankal ba lankaare da lay attesté. Bu la attesté ngeen dem ci commissariat bi, da nga may droit. Te bu la attesté dina la wax lan la jàpp, lan la jàppee. Waaye bu nekkee yow da ngay ñëw, oto bu war a def 19 places nga dugal ci 26 personnes, ñu ne la waroo chargé ci kaw lu ëpp nangami centimètre, 30, 40, nga chargé ko ba li nga chargé sut oto bi ci suuf.
Ménagement de bagage.
Waaw, xaaral ma ñëw, defe naa Assane, Assane, xam nga dama laa bàyyi ba nga wax ba pare nag, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw, su ma waxee pare.
Dama ko bëggoon a laal.
Ñoom ñoo wax check point, man ci check point yi laa nekk.
Waaw, man yow laa doon fekk si, dama la doon yokkal rek.
Waaw, après xaar su ma daaneel fi nga yokk, parce que bu ma daggee après damay perdre fil bi. Léegi nga dugal ba yow sa apprenti bi nga xam ne dafa war a toog, passager la, du toog, day taxaw jafandu ci ginnaaw. Wala bu duggee day xëcc benn bëri, benn butéel wala benn banc traversé teg ko ci. Depuis quand la oto ñu war a teg banc traversé boo xam ne jàppul fenn?
C'est pas sûr.
Léegi yow loolu nga romb ab takk der mu arrêté la, gis loolu noonu, ngeen dem ngeen arrangante. Léegi yow au lieu nga dem defar li ñu lay reproché, nga ne non non, nañ teggi takk der bi ci yoon bi. Mais takk der bi dafa am liggéey bu mu war a liggéey ci yoon bi. Takk der dafa am, dañoo nekk ci, dafa am benn ceinture de feu bu ñu centré, muy instabilité yu am ci suñu dëkkandoo yi. Mais ñun il faut suñu takku der yi ñuy taxaw ci kaw tali bi. Mais bu ñu fa taxawee, nañ fa taxaw ak responsabilité. Kon ñoom bu ñuy wax waxi check point pour ñu dindi ko, ñoom nañu dem ñu conforme ba pare. Soo conformé nag, après moom benn injustice bu ñu teg ci kaw, ah boobaa bu ñuy xeex ñëpp a leen ciy jàppale. Ndax ñun des fois ñu dund injustice ci kaw tali bi. Man dama yor oto, ñu teinte vitre yëpp, vitre yëpp. Policier doon ma carte grise bi am vitre teintée. Policier doon ma jàpp di ma bàyyi, di ma jàpp di ma bàyyi. Barki dem ñu jàpp ma, ñu ne ma ci ginnaaw rek la war a nekk. Ma ne ko xanaa loi bu bees la. Ndax lii sa morom contrôlé na ma ci, contrôlé na ma ci, bàyyi ma. Mu ne ma lu tax ñu def ko fi? Ma ne ko xaw ma ko, tamit ñu laa ko jëndee. Est-ce que yaa ngi comprendre li may wax? Mu ne ma lu tax ñu def fii vitre bi? Ma ko man xaw ma ko, ki ma ko jaay moom ma ko jaay, ni la nekk, mu ngi ci carte grise bi. Mu jël machine am mu attesté ma 6000 francs. Ma jot message bi, ma fay. Dem na ko fay naa, jox ma sama permis. Mu ne ma xaaral ma vérifier. Ma ne ko non, fay naa, message baa ngi nii. Mu ne ma joxuma la. Ma dem ci agent bu mu dendal fii ci xaar pont kii xaar Yàlla bi, heure ma jëm ma ko yoroon police. Ma dem ci agent bu mu monté ndool, ma ne ko kii fay naa, na ma jox sama permis. Kooku ñëw ba ci moom, mu ne ko joxuma ko. Billaahi damaa woor. Waa ji ne ma ah, wax naa ko, mënu ma ko forcer. Ma dem dugg sama oto toog, muy jàpp yeneen oto, di jàpp yeneen oto, daanaka 15 minutes. Après mu ñëw jox ma permis bi. Ma ne ko dama foogoon ne da nga koy téye ba ñu ndogu ba pare. Ah mais bien sûr, c'est-à-dire que am na nit ki force takk der bi dañ koy jox cër, joxuñ ko cër parce que nit la, dañ koy jox cër ndax tenue bi mu sol. Ñoom aussi il faut ñu xam ni ñuy respecter nit ñi. Loolu foofu mun na, dama ne, damay wax ne chauffeur yi bu nekkoon dañ leen teg injustice ci côté boobu noonu, ñun ñëpp dañ koy dund, kon dañuy àndandoo ak ñoom ci xeex bi. Waaye ñoom dañoo war a réguler. Beneen bi Ñu nga ko waxi infrastructure routière, d'accord nañu wut, soxla nañu ay tali yu yaatu effectivement, waaye tali bu yaatu doo ko defar ci benn fan, ñaari fan. Da ngay grève pour ñu defar ko. Tali kay bu ñu ko war élargir, projet la bu ñu def la, mais yow fexeel ba yow mi yor ay nit di daw ci tali bi, nga dawal ak responsabilité, sa oto nga defar ko mu normal. Mais yow oto boo xam ne neuf places la, nga bëgg xaalis, nga dem yokk ci daanaka ay traversée yi amul benn sécurité bu ci nekk. Boo defee choc, nit ñi dalante, ñëpp dee. Loolu duñ ko réglé. Léegi yow nga ñëw taxaw nga ne da ngay grève. Beneen bi, beneen point bi nga xam ne ñoom duñ ko wax, nee nañu état bi ñoom dañoo bëgg créer syndicat yu bees, état yi mun leen délivrer kayit. Ya nga foog ni war a cee grève, dañoo bëgg a yokku syndicat yi.
Loolu du logique sax.
Gis nga, xamal lan, gis nga réew mi duñu ay ragal de. C'est vrai que du ma wax ne grève bi amul impact, mais ñun Dakar yëguñu ko. Mais xëy na transport interurbain bi ñoom ñu ngi koy yëg. Gouvernement bi nag andi na Dakar Dem Dikk pour mu régler lu provisoire ci fee yi. Mais dama ne état wu Sénégal dafa war a réfléchir ci yu ni mel. Xamul tax fii Dakar grève transport mu dafay am effet. Dakar transport yi nga xam ne moom la nit ñi xam, nit ñi jëlatuñ ko lu ëpp. Dakar am nañ TER, état moo ko moom. Am BRT, état moo ko moom. Am Yango bi nga xam ne affilié wuñu ci benn mbir, ku mu neex ñëw jël. Clando yaa ngi affilié wuñu ci benn seen, ku mu neex ñëw jël. Boo defee ne ku nekk di coow, moo tax ñoom seen grève mënatul def effet fii Dakar. Léegi nag état bi dafa war a xool nu muy maîtriser yooyu. État bi dafa am yoo xam ne dafa ko war a maîtriser, muy transport, commerce. Gis nga commerce, boutique yii suñu compatriotes di yore, ñu ngi ñuy bëgg a rey.
Balaay.
Ministre Serigne Gueye Diop annoncé woon na fi ay boutique état, boutique témoin. Ñu ngi koy xaar ñu commencé ko jëmmal.
War nañ cee gaaw moom.
Yaa ngi dégg? Xam nga Sénégal lépp lu su ko cher, xam nga sax ñu wax waxi Seydou Kane, di wax waxi intermédiaire. Intermédiaire yi ñoo seeral lépp. Est-ce que xam nga Didi, mburu boulangerie bu mburu 110 lay jar ci boulangerie bi, parce que am nañu jaay sax 100 francs. Mais borom pousse-pousse bi ñëw jël si ko ci boulangerie bi, kooku moo ci teg 40 francs yi. C'est que gis nga kon intermédiaire ni ñu sonalee. Kayit booy lijjanti, boo ko waree lijjanti 10 000, boo jëlee dem ci courtier 15 000 ñëw. Location noonu, fépp secteur yëpp intermédiaire yi ñoo ko yàq. Mais état am na secteur yoo xam ne comme dem ci wàllu alim kii dund, dañ ko war a jëlal seen bopp en main. Doo ko waccee ak ay nit, ndax boo ko waccee ak ay nit rek, heure bu ñu la bëggee asphyxier foofu la ñu dem bés transporter rek. Loolu la ñuy jéem a def ni te loolu vraiment c'est vraiment dommage.
Merci beaucoup El Hadji Mamadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.